Lillahi waxdahu wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin rasulillah
sallallahu alayhi wa sallam
wa ala kulli alihi wa ashaabihi wa man wala. Mbokk yu tedd yi déglu RFM, rajo Futurs Médias, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Dellu siwaat nañu ak yéen ni nu ko baaxoo di defe ci sunu émission bi nu tuddee njàngalem diine. Di ko séq ñun ak yéen. Tey sunu boroom dogal ci wétte leen teg ñun ci daara ji. Di Oustaz Moustapha moom yarqusu bi qadamayn.
Wallaay ndeysaan.
Alhamdulilah, yàlla na yàgg.
Amin ya rabbal alamin.
Yàlla na yàgg, macha Allah.
Amin ya rabbal alamin.
Moo féete ci genn wàll ci xarala gi, genn wàll ci daara ji moo ci féete, macha Allah. Yàlla na yàgg, tabaarkalla.
Amin ya rabbal alamin.
Feggoo ak Maysa.
Maysa Mbay, wallaay ndeysaan.
Bi. Yal na Yàlla dolli suture yi.
Amiin.
Ziar nag doomu daara yi nu bokkal daara ji yëpp nag, Hadj Moustapha. Ñu bari dañuy yóbbante nuyoo ak ziyaara, di wax nuyul ma Hadj Moustapha.
Wallaay ñu ngi fay ñëpp di leen ndokkeel.
Ñoom ñëpp, ñoom ñëpp, ñëpp, ñëpp.
Wallaay ndeysaan.
Nee naa leen nag, comme du ma ko mën a lim, su ma leen wax, su ma ko waxee ni ko gaay yi nuyu nañ la.
Waaw.
Na ngeen
Gaay yi moom ñëpp dugg nañ ci. Fay naa gaay yëpp, incha Allah, ñaan Yàlla mu sàmm leen, barkeel seen yëngatu.
Hadj Moustapha, def lu baax rek am solo.
Dëgg la.
Def lu baax rek moo am solo.
Wallaay ndeysaan.
Serigne Cheikh nee na jëf ju baax amul làmmiñ.
Radiyallahu anhu, wax na dëgg.
Mais su paree ñëpp dégg ko.
Wax na dëgg de.
Moo tax def lu baax rek am solo.
Wax na dëgg de.
Wóor na ma ni ñi nga xam ne ñoo may wax ne nuyul ma Hadj Moustapha, ñooñu bu fekkee mës nañ laa gis tamit, gis nañ ku ñu xamul.
Wallaay ndeysaan, dëgg la de.
Waaye lu baax li.
Wallaay ndeysaan.
Lu baax li moo tax ñu yóbbante nuyoo. Yàlla Yàlla fay leen yiw.
Wallaay, waaye xaaj Mor, lépp yow, Yàlla xam na ko.
Boobu tamit Yàlla
Lépp sag yaatal la rek ak sa mbaax.
Ndeysaan.
Xam Yàlla na Yàlla sàmmal barke sa njaboot.
Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, suñu jigéen yi nga xam ne ñoom ñoo bokk daara ji, ay asatis ay aimma.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Boo demee Mbuur.
Wallaay ndeysaan. Suñu mbokk male Sayda Naaba, moom tam ko bëgg jotaay bi la. Naaba Ñang, ñu ngi koy nuyu.
Xam nga ku baax la.
Borom jus yu baax yi.
Di ko ñaanal Yàlla nag, Yàlla fan yi dafa xaw a libbat.
Déedéet kay.
Dafa xaw a soj tuuti.
Ñu ngi koy seet, Yàlla na Yàlla saafara ko.
Di ko ñaanal, bu doon moom nag, moom nag dama koy tooñ naan nga dafa am ko nam.
Ah, mën naa nekk nag, mën naa nekk de.
Ndeysaan, waaye ku baax la, ndeysaan.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, damay bañ ilimaan frère bi.
Waaw.
Di ko attaqué.
Wallaay ndeysaan.
Waaye ñu ngi koy ñaanal Yàlla ba baax.
Yàlla na Yàlla sàmm ko te saafara ko waaye.
Di ko ñaanal Yàlla yiw.
Amiin Yàlla.
Asaati ñoom Aïcha Mbeng.
Wallaay ndeysaan.
Ñoom Adja Aïcha Guèye. Bokk daara yooyu.
Waaw. Saas mbokk mu baax ku ñuy wax mu tudd ki nekk Thiès, Moustapha Diakhaté la.
Moustapha Diakhaté.
Moom tam ku bëgg daara ji la.
Ndeysaan, alhamdulilah.
Miso bu ne dañu yónnee message ne mi ngi topp daara ji. Moom tam macha Allah.
Yàlla moo ko defee noonu.
Wallaay.
Ak Matar Thiam.
Suñ mbokk mu baax Babacar Diakhoumpa mi ngi yóbbante nuyam léegi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mour Gueye Kër Massar ak su mbokk sa mbokk ma moom tam docteur Cheikh Gueye bu kan unité de l'islam, moom tam ku bëgg jotaay bi la.
Waaw. Xam nga ñooñu, Yàlla moo leen def ñu baax.
Wallaay ndeysaan.
Xam nga docteur Cheikh Gueye ak soxnaam, maa ngi koy nuyu bu baax, ku baax moom.
Wallaay ndeysaan, ku bëgg lu baax la.
Macha Allah, ah, ñaanal leen Yàlla.
Yàlla na Yàlla sàmm ñëpp rek.
Surtout waa cadre unitaire bi yëpp.
Wallaay, wallaay ndeysaan.
Ñaanal leen Yàlla.
Président Cheikh Tidiane Sy Al Amin, ku baax, ku yaru.
Amin, macha Allah.
Wallaay ndeysaan.
Alhamdulilah.
Macha Allah.
Su ko defee.
Waaw.
Daara jàngee.
Wallaay daara jàng boo ko toppee lim ñi soppee moom. Temps bi day jeex. Taxaju fi.
Yàlla mooy def loolu. Dafa am ñu nga xam ni fu ñu dégg lu baax, dañ fay bëgg.
Wallaay ndeysaan. Am na.
Iza marartum bi rawdati min riyaadi.
Wallaay, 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 yonent bi ma ko waxoon de, alayhi salaatu wasalaam. Wallaay ndeysaan.
Lu baax dañ ciy bëgg.
Bëgg a barkeel rek. Su am solo la. Jërëjëf xaaj ma, comme ñu ngi lay nuyu.
Seynabou Diop.
Waaw.
Mais ajjuma bi passé yóbbante na nuyoo ak ziyaara.
Wallaay ndeysaan.
Bàjjen Seynabou.
Xam naa ma ngay bëgg ceeb rek.
Waaw, nee na ma xanaa njaayeen bi yàkkamtee añi moo tax mënuma koo jot ci téléphone. Ndeysaan, bàjjen Seynabou.
Ñu ngi koy ziar ba mama, Yàlla na Yàlla guddal fanam te may ko wér. Man ko baax la, wax dëgg Yàlla, jigéen bu soxna bu yiw.
Bëgg lu baax.
Ku yiw te bëgg lu baax.
Waaw. Daara rek, daara rek.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Bismillah.
Xaaj kon ñu ngi lay nuyu, di leen ndokkeel, macha Allah, ci ajuma ji, waaye nuyu itam soppe yëpp rek ñu déglu RFM fu ñu nekk ci rek ci réew mi, bitim réew. Ñu ngi leen nuyu, di leen jox seen wàcc waaye incha Allahu taala. Comme nañ ko miini ci njàngalem diine moom, Jotaay boo xam ni nga ko waxee léegi. Wax dëgg Yàlla, bari na lool ñu koy safoo di jëriñu ci xam-xam, surtout ci wàllu lislaam. Yàlla na Yàlla barkeel xam-xam bi, Oustaz Mor, ndax lépp yow itam. Ñu koy faral def ñaari pàcc, pàcc boo xam ne dañuy xool li xew ci suñu réew ci ay xew-xew, ñu wax ci nag gis-gisu lislaam. Benn bi tam ñu ubbi suñu numéro ci kanam tuuti lay doon na ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Ñi am laaj foofu leen jaare pour dugal seen laaj ci daara ci, incha Allahu taala.
Dëgg la.
Oustaz, tey fi ñuy tàmbalee, xam nga ni Wolof day wax ni lu xew di njàmbat. Xam nga ni ñaari kaar yooyu laante fële ca Sikilo ca Kaffrine. Yàlla dogal bakkan yi bëri bëri faatu ci. Lan moo ci njàngal mi lislaam, ak itam bu fekkee lislaam moo ciy joxe dars, lan la ciy jox comme dars?
Waaw Oustaz Moustapha, gis nga l'islam ci domaine boobu, li mu ciy wax xajul ci benn bëccëg.
Macha Allah.
Xajul ci benn bëccëg. Fan yii ci waxtaanu fajar yi maa ngi ciy wax.
Macha Allah.
Haaj Moustapha, xoolal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
salaatu wasalaam.
Bi mu jógee Arafat ci ajam gu siiw gu rëy googule.
Xajjatul widaa, wallaay ndeysaan.
Ñëpp mu ne ñëpp Musdalifa lañ jëm.
Allahu akbar.
Bi nit ñi di rëppatal seen fas yi ak seen gëléem yi wutali Musdalifa, xam nga lan la doon def?
Lu mu def?
Da doon upp loxo yi.
Ñu def ndànk.
As-sakina.
Ci allahu akbar, alayhi salaatu wasalaam.
Gis nga baatam boobu.
Waaw, dal na nit ñi dal, def ndànk, ànd ak sago, c'est important.
Ndànk, ndànk, ndànk.
Lépp bañ ko gaañu rek.
Gis nga baatam boobu mooy lépp.
Ndeysaan, allahu akbar.
Baatam boobu doon wax as-sakina, As-sakina, As-sakina.
wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Loolu baat boobu mooy lépp.
Ak rifqan bil qawarir.
Suñu mbokk ba Suñu mbokk ba tàmmoon na ko.
Wallaay ndeysaan.
Boubacar Diallo. DJ, ñu koy wax DJ Books.
Books, waaw, fa la ci ITV.
Daan na wax ndànk mettiwul.
Wax na dëgg nag de, wax dëgg.
Mais boo ko dee jàng ci jàngatu l'islam, da ngay gis ne dañu am carence de vitamine SAD.
Saad mooy lan? Carence moom mooy manque vitamine ci saad. Saad mooy lan?
SAD dafa am ay kalimaat yu commencé SAD.
Ah d'accord. Sabr xëy na ci la bokk de.
Ah, ku yut moo neex a jàngal lu la ñuy tëflee.
Wallaay ndeysaan, am patience, c'est important, wax nga dëgg de.
Ñun dañoo manqué vitamine SAD, yaani as sabr.
Wax nga dëgg, dëgg la de.
C'est-à-dire mënuñu am muñ.
Déedéet.
Muñ nag, boo ko waxee nit ne ko muñal, day jàpp ni dafa am ku mu deele mbaa dafa fakkastalu.
Déedéet.
Déedéet. Muñ balaa dara di xew. Ci ngay jàng muñ. Du hasard Yàlla tudd muñ lu ëpp 70 yoon ci téere
ci Alquran, dëgg la de, wane importance am lay wane.
Léegi oustaz, Yàlla wax nañu ni kenn du jël wërsëgu kenn.
Mustahil, mënta nekk, jomb na.
Kenn du jël wërsëgu kenn. Dàqante bu amee ci tali bi, ku ne da ngay jàpp ne kii day jël sa Oustaz, dañu jógee Màkk, ñu ñëw, ñu taxaw aéroport, ñuy xaar suñu valise ci tapis bi.
Day njëkkante si.
Maa ngi taxaw ak benn mbokk ci ujaaj yi. Ma ne ko: "Lii nii loo ci jàng?" Mu ne ma: "Dara." Maanaam tapis bi li muy wëraloo wëlis yi ñëw nii. Ma ne ko: "Loo ci jàng?" Mu ne ma: "Dara." Ma ne ko: "Lii ci ngay jàng wërsëg."
Waaw, ku ne ak sa valise.
Ku nekk sa valise.
Ndax dëgg la de.
Mën na noo niroo, mais bi nga moomul, bu dikkee da nga ko dalay romb jàll.
Doo ko jël, dëgg la. Dëgg la de.
Loolu mooy wërsëg. Yàlla désigné na ko ba pare. Bind na ci sa tur, bind ci sa ticket. Xam na fi nga nekk, bu fa egsee nga ñëw. Bu egsee te moomuloo ko, day romb jàll dem ca ka ko moom.
Même app noonu la moom tam.
Kul si.
Wallaay ndeysaan, soo tot tot moo tax oustaz, ñi ngi masaw bu baax ñi ci faatule, di leen jaale. Yàlla na Yàlla def li ñu xëppee àjjana.
Amin.
Ñi tawatam, Yàlla na Yàlla, ñi nga xam ne ñooy gaañ am blessé, Yàlla na Yàlla wéral leen ci anam jàmm.
Xam nga, bu Yàlla dogalee.
Mooy app bi nga wax ah.
Bu Yàlla dogalee dara, kiy dund da ciy jàng. Ki dee dañ koy ñaanal.
Wallaay ndeysaan.
Ki ci blessé dañ koy saafara.
Dëgg la.
Mais bakkan foor na foor boo xam ne boo bokkee ci sabab yi tax nga faat ko, am na loo séq ak sa borom ëllëg.
Ah bon?
Waaw.
Loolu mën naa xam kat.
Soo bokkee ci sabab yi tax mu faatu, di nga lay ak sa borom bakkan boobu.
Nga xam ne xëy na indiscipline la, wala ñàkk mën a dawal, wala yàkkamti. Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de.
Loolu da nga koy lay ak sa borom.
Effectivement.
Parce que am nga ci wàll.
Parce que fii ci àdduna bii nii, bu ñu ñëwee dañuy constater lii lu ko sabab. Def enquête ba xam ni yaa def lii ba lii am. Ñu jàpp la, daan la fii ci àdduna, noonu lay continuer ba ca sunu borom.
Allahu akbar.
Gis nga, wa man axyaaha fa ka annama ahya
ahya naasa jamian. Wallaay ndeysaan, dëgg la de.
Wa man qatala nafsan bi xayri nafsin aw fasadin fi l ardi fa ka annama
qatala naasa jamian. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Moo tax accident yi dafay indi lu nga xamante ni bii day ñëw. Yusibul fard awil usra, mujtama wa dawla.
Ñëpp lay gaañ, état beeg benn benn yeeg ak njaboot, ñëpp ciy loru, dëgg la.
Accident bu amee rek, accident su amee, laal na ñëpp.
Dëgg la.
Même bu nekkee dégâts matériel kese la sax. Laal na askan bi yëpp.
Parce que alal ji am nañu ko moom, dëgg la. Dëgg la de.
Côté alal, côté temps.
Waaw, côté bakkan, wallaay ndeysaan.
Côté alal, côté temps, côté bakkan. Bari na ku nekk jirim tey te accident moo ko yóbbu mu nekk jirim.
Ak a wér, wax nga dëgg de, wallaay ndeysaan.
Bari na ku nekk veuve tey, accident moo ko yóbbu mu nekk veuve. Bari na ku ñàkk ay cëram tey. Maa ngi gis sama benn mbokk def ci benn document. Kii Ndiaye, te mu nekk un technicien te fii ci kii bi.
Est-ce que do Aliou Ndiaye?
La kii technicien, xanaa day ndekki moo tax ma fàtte tur bi. Fii la nekkoon ci ñun.
Fii du Xaadim Ndiaye?
Xaadim Ndiaye la bëgg wax. Def na ci benn document.
Ah, macha Allah.
Ci ñi blessé, ay rescapé ci accident. Ni seen dund yàqu.
Xajame, wallaay day
Ku ci waroon nekk international ci football, ci làmb, ci jàng, ci lépp ñàkk nga ko parce que à cause d'accident.
Dëgg la de. Dëgg la de.
Ci lu ko indi peut-être excès de vitesse.
Wallaay ndeysaan.
Sabru ñëwul.
Waaw, dëgg la.
Yàkkamtee jël sa wërsëg. Sabru ñëwul. Jëkkante li double ci ligne, double ci ligne kii.
Ñàkk man dawal tam da ci feeñ tam.
Maanaam yooyu yëpp yi ci daje. Moo tax l'islam day jël responsabilité bi, di ko teg ca ka mu war a tegu. Moo tax ku yeb
Def ndànk.
Gis nga défaillance mécanique. Tubaab yi liggéey nañu oto, liggéey bu nga xam ni bu fekkee yaa ngi koy xool, ñaare accident du ñàkk de. Mais bu yegsee mën na woyof.
Dëgg la, waaw, parce que xaaj Mor fi ne pneu yi dafa am lu mën a yanu, bu ko ëppee itam nag mën nañu défiance bi nga wax léegi.
Gis naa ñuy kaas naan duñu porte bagage yeeg yu kenn xamul. Ñun ñëpp tukki nañu. Oustaz Moustapha, ñuy dem Màkka ñu ngi may dégg, maa ngi ndokkeel ñiy préparé yoonu Màkka.
Waaw, ren daa mel ne moom ubbeeku na, incha Allah.
Waaw, yal na Yàlla boole ñu ci ñi ñi la bay kaw.
Amiin yaa rabbal alamin. Amiin yaa rabbal alamin.
Te maa ngi ñaan ba tey, maa ngi ñaan bii umra, Yàlla na ma ko Yàlla jàppandal.
Amiin yaa rabbal alamin, amiin yaa rabbal alamin.
Moustapha, yow nee nga da ngay xaar aj.
Man moom damay xaar aj gi, incha Allah, 2023, incha Allahu taala.
Su ma amoon tey jii, tey jii, tey jii, bu subaa ma gont.
Ah.
Incha Allah.
Wallaay ndeysaan.
Maa ngi ñaan Yàlla jàppandal.
Yàlla na ko Yàlla yombal.
Oustaz Moustapha, boo demee Màkka, ujaaj bu nekk day am ñetti bagage.
Ñett.
Ñetti bagage. Deux fois 23 kilos ak benn bagage trolley. Mais ñoom ñëpp xam nañu ne amul benn bagage bu ñuy dugal ci biir bus bi wala ñu ko aj ci kaw bus bi.
Lu yóbbu bagage yi kon?
Ci soute bi lañ koy dugal.
Ah d'accord, mooy poche yi ci côté bi.
Bu soute bi feesee, ñu jëli kii taxi bagage.
Ah, oto bagage yi lañ jël, d'accord.
Ñoom seen oto yi 39, 19 places mooy am ci ñoom ak 49. Say pèlerin Say pèlerin bu ëppee 19, bu ëppee 19 da ngay jëli 49.
Amul ay 60 yooyu. Mais maximum 49 la.
Walaw sax Walaw nafar waxit.
Ah, macha Allah, wax nañ dëgg, parce que bakkan dafa fort.
Dañ koy sàmm.
Wax nañ dëgg, Yàlla njëkk a sàmmlu, c'est important.
C'est-à-dire nit ñi bu ñu dee, maanaam loolu tubaab yi ñoo ñu jàpp. Gëm loonu xaalis. Ne nit ki dafa war a am xaalis, fàtte loonu suñuy valeur.
Ak suñu ngëm, c'est important, surtout ngëm gi, diine ji, macha Allah.
Fàtte loonu suñuy valeur. Valeur bi mooy al iltizaamu bi taqwallah.
Ragal Yàlla ci biir ak biti, lu am solo la, lu am solo la.
Bu fekkee jiital nañu ragal Yàlla, wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusran.
Yusra, wallaay ndeysaan.
Yaj'al lahu maxrajan.
Maxrajan, dëgg la, ñaar yëpp ñëw na.
Waaw, bu fekkee boo séddee lépp Yàlla, Yàlla defal la lool. Kon suñu problème bi, li ñu wolof doon wax, ndogal goo gis.
Tànk baa nga ca wala loxo baa nga ca, dëgg la de.
Loolu rek Moo tax dañuy massawu ñi ciy loru, ñi ci gaañu, ñi ci faatu, ñi ci yàqule seen alal.
Dëgg la, dëgg la.
Xam nga keroog président Macky Sall ba muy départ di dem, est-ce que amul jot bu mu yàq?
Ah kay, parce que dañuy téye nit ñi moom.
Donte seeti leen du yàq jot.
Lu am solo la.
Mais am na leneen lu mu programmé woon ci instant boobu pour def ko.
Waaw si.
Mais loolu tax na mu changé calendrier ba muy changé calendrier, am na ñeneen ñu mu changé wala seen calendrier.
Ñu mu tardel, dëgg la, dëgg la, ci lu wér.
Ñaata litre essence la ñu lakk ba ñuy dem?
Waaw, bëri na.
Alal jooju ñu génne ne dañ koy dàmpe ñi gaañu. Prévoir yuñ ko woon pour ñooñu.
Waaw, parce que mu génne ne 200 millions, si Muntaxa génne 40 millions.
Fa jazaahullahu xayran.
Amin.
Sëñ Muntaxa, sëñ Muntaxa moom.
Wallaay ndeysaan, taxawaay bu am solo
moom daal xoolal moom huwa mumin, huwa mumin.
Ku gëm Yàlla la. Loolu nag lu jafe la nag. Jullit pire moom lu benn affaire la, macha Allah. Yàlla na Yàlla sàmm ko, barkeel
man lam yahtamma bi umuuril muslimina fa laysa minhum.
Fa laysa minhum, dëgg la de. Xaaj xamaa foofu la ñuy jaar tam ndokkal tam kilifa diine ñoom tam, macha Allah, seen ngelaw yu ñu def discours yu am solo ci côté yëpp nag. Foo jël rek kilifa diine yi def nañu ay prêche, ay sermon yu am solo.
Yaa layte discours yi bañ a dal ci nopp Ku tax.
ku tax. Dëgg la, wallaay ndeysaan.
Yaa layte discours yi bañ a dal ci nopp ku tëx.
Dëgg la.
Parce que boo amee kilifa mu defal la alerte. Xudu xidrakum, qu anfusakum.
Dëgg la. Ayu la ne la fi nga jaar baaxul, da nga war taxawal nga dëgg wala nga dëpp.
Nag booy woote woon ni mën a njabootu diw. Dangay Serigne Cheikh laa mas a dégg mu ne kilifa bu la martabaam rawee, bu la kàddoom raw.
Da nga koy wuyoo. Loolu mooy lan? Toj ko.
Sa kilifa ba mën na la ëpp Yàlla.
Bu fekkee mënu àgg fa mu àgg. Waaw.
Mën na la ëpp Yàlla. Parce que dalaa jëkk a jóg, wala dalaa gën a xam yoon bi, wala dalaa gën a farlu.
Wala dala dàq jaamu.
Waaw, yooyu yëpp mën na ci nekk ba mu ëpp la martaba. Wante kàddu gu yiw gu mu génnee, bu mu la raw.
Waaw, dëgg la, jëfe rek, wallaay ndeysaan.
Toogal nga toog, Jógal nga jóg, yiwal nga yiw.
Wax nga dëgg. Wax nga dëgg de. Wallaay ndeysaan.
Loolu.
Wallaay ndeysaan, macha Allah, macha Allah. Xaa Yàlla sàmm la ci leer bi, am na solo trop. Xam naa tam fi benn ñaar tam mooy mbokk mu ko proposé woon ajuma jëlee jàll, wax ne tam lu tax ñenn ci askan wi di tànn bis ajuma di ci def seeni yëngut, manifestation wala seeni kii daal. Contestation.
Mooy li ma doon wax, dañu xamul valeur u aljuma. Aljuma mooy xayru yawmin talaat fi shams.
Bis bi gën ci bis àddina bi, wallaay ndeysaan. Loolu Tuutut kooku tuutut.
Moom mooy aljuma. Dafa am lu ci nekk ñu tudde ko saatul ijaaba. Dama jële yeneen yi de.
Waaw.
Yonent bi dafa ni nañu bari di julli ci moom, surtout ci asu ajuma.
Alayhi salaatu wasalaam. Ci Ajuma, dëgg la.
Nañuy jàng suuratu Kahfi.
Kahfi, wallaay, tey ci ajuma ji, macha Allah.
Masalan yooyu ci daje yëpp warul ànd ak ñu bëgg cee wane leneen lu bokkul ak li ñu war a def. Waxuma xeex sa démocratie baaxul de, mais mën nañ ko tànn beneen bés bu bokkul ak bésu àjjuma.
Tànnal macha Allah. Dëgg la, dëgg la de.
Dégg naa ñuy kaas naan kenn warul woon tëgg ay casserole ci 31 décembre parce que dafa tombeek nangam nangam.
Waaw, feetu ñeneen, waaw, dëgg la, waaw, wala seeni bi si feet, dëgg la, waaw.
Mais mosuma leen a dégg ñu wax àjjuma.
Ajuma tam feet jullit ñi la.
Loolu moo tax nag ñu koy organiser, nañu xool bés bu nga xamante ni bii dañ ciy sàmmonte, parce que bés bu nga xamante ni bii dañ la jox penalty, dugal, gagné, rate, ñàkk.
Macha Allah. Waaw, kooku mu jéem a dugal rek.
Ok, saatal ijaaba loolu la. Saatal ijaaba mooy dernier penalty boo xamante ni bii bu ñu la ko joxee, boo ko dugalee da ngay gagné, soo ko ratee da ngay ñàkk. Loolu mooy saatal ijaaba.
Léegi fu ñu ko gën a yaakaare moom ci sa xalaat yow, saatu jaa fan la gën a nekk ci bis ajuma
Am na ñu wax ne inda julusil imaami alal minbar.
Su am toogee ci mën ba di bëgg a xutba.
Waaw, am na ñu wax ne mooy yor yor bi, am na ñu wax ne mooy baada salaatil juma ila ghurubi shams.
Jëm timis, waaw, dëgg la de. Te manifestation heure bi lay am nag yi nga wax di génn.
Ah waaw, te foofu mooy fi ko gaañ ñi gën a yaakaare.
Dëgg la, wallaay.
Baada salaatil jumaati ila ghurubi shams.
jëm timis dëgg la De, wallaay ndeysaan.
Ñu téye la ci benn mbir loo xamante ni bii occasion ya nga amoon pour dóor ko, balu garmi bi nga amoon pour dóor ko, balu garmi.
Waaw, loolu nag jar naa bàyyi xel, mbokk yi, macha Allah.
Tekkiwul ne waxuñu bu kenn manifester. Mais ñu
tànn beneen bés nga ngay proposé, macha Allah. Jazakallahu xeyran. Xam naa dañuy dugg ne kon nag ci laaj yi fi jot a ñëw, incha Allahu taala. Xaar ne mbokk ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15, incha Allahu taala. Oustaz, mbokk mi nee na moom dafa ne ci bitim réew di liggéey, te moom xëy na heure bi muy wàcc day fekk 18 heures jot, te war naa tudd ngénte. Est-ce que mën naa xaar xëy ba wàcc ginnaaw di mu rey xar tuddam, wala xëy na heure boobu du heure rey xar?
Waaw, dañu wax ne bu fekkente ni xaru tudd bi, waxtu wiñ ko war a rey, peut-être amuloo ko.
Waaw, mooy benn waxtu.
Bu gën.
Mooy waxtu wi ñuy rendi xaru tabaski.
Mooy yoor yoor, 10 heures jëm kaw.
Ok.
Ah, macha Allah.
Quelque donc waxtu woowu bu fekkente ni bi amuloo ko, wala jekkuwuloo ko, parce que léeg-léeg nga nekk fenn am ko te mënoo koo def.
Dëgg la.
Dafa am dëkk yu nga xamante dañu organiser wu seen dëkk.
Si si.
Ba du ku nekk mooy rendee fu nekk ak nu nekk la ñuy rendee.
Macha Allah, loolu tam jafa jaadu nag.
Waaw, su boobaa yu mel noonu bu la gaaree, waxtu woo ko rendiwaat baax na.
Macha Allah, macha Allah, d'accord.
Yu mel noonu bu la gaaree, waxtu woo ko rendiwaat baax na.
Mën na tabaski laa, mën na kii xaru tudd laa bëgg a wax, xam na xaru tudd, macha Allah.
Léegi nag bu fekkente ni bii nag yooyu gaarul, nga def ko ci waxtu wii moo ko gën.
Macha Allah. Jazakallahu xayran. Oustaz, beneen laaju ñaare bi mbokk laaj mu ni moom dafa mu ngi ko bind ci tubaab, waaye xam naa dañ koy jéem a kii ci olof. Moom nee na daal dafa fàtte sujjóot, sujjóot la fàtte ci julleem ba am 2 fan xelam door cee dem ni man kat.
Sujjóotu lan la? Sujjóotu julli wala Baada?
julli waaw. Non, sujjóotu julli la wax de. Julli ba ginnaaw sëlmal, après baada, mu toog 2 fan nag xelam door cee dem, man kat jour tel julli naa julli te amul sujjóot. Boobaa nu muy demee?
Julli ga yàqu na.
Ah, julli ga yàqu na.
Waaw, parce que comme bàyyi na benn sujjóot ba sëlmal, toog 2 fan.
Xelam door cee dem.
Xelam doog cay dem.
Julli ga day yàqu.
Julli ga dafay daal di yàqu.
Léegi nag bu fayee naka lay day fay julli yeneen julli wala day fay rek?
Déedéet, julli goog julli Julli googa la julli Julli googa rek lay baamtuwaat.
Kese lay julli. Moom lay baam rek. Macha Allah.
Léegi bu fekkonte ne bii nag dafa amoon sujjóotu baada salaam.
Waaw. Àggal ñu door jël
Bu doon dafa amoon sujjóotu baada salaam te sujjóotu xusu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Allo.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Wa kooku day mel ni génn, xam naa ko dugg rek mu déglu directement ci rajo, bañ a déglu téléphone am, bañ a déglu directement ci rajo bi, incha Allah. Moo tax mu gën a leer.
Bu doon dafa amoon yokkoon ci julli gi, war a sujjóot ba'da salaam.
Waaw waaw.
Fàtte ba'da salaam ba.
Bu doon baax
ba fàttaliku ko après 2 jours. Sujjóot ba rek lay sujjóot, du baamtu julli ga.
Te julli gi baax na moom.
Julli ga baax na, mais day sujjóot sujjóot.
Ba'da salaam la sujjóot ginnaaw bi rek.
Waaw.
Macha Allah.
2 fan ak 10 fan ak at ak weer ak 5 at moo ci yem.
Lu tax léegi bu lu tax bu dee sujjóot bee yàq jul, sujjóot bi moom yàqul jul, pourquoi?
Parce que julli gi matagul.
Ah d'accord, macha Allah, jazakallah xeer, leer na. Oustaz, beneen laaj ba tey xaw na jigéen teg bii de ba tey dafa wax ne moom tam dafa fàtte ba tey, nee na ruko la fàtte ba am 2 fan door ko fàttali ko. Boobaa tam nu muy demee? Am même atte bi la?
Même atte bi la.
Même atte bi la.
Ponk bi mu bàyyi noonu.
D'accord.
Parce que ponk moom soo ko bàyyee ci saa si da ngay dabaatal. Ci saa si da nga koy dabaatal. Bu fekkente ni bii Wees na.
wees na.
Su boobaa boobu day yàqu.
Julli ko yàqu, nga jël beneen julli, beneen julli. Ah, macha Allah, jazakallah xayran. Ba tey oustaz, mbokk mi moom nee na dafa def naa kenn ki moom dafa wax ne mooy kii rek, dafa wax ne moom dafa bisu tabaski moo daje ak bisu tabaski moo daje ak bisu tuddam, même bis bi. Par exemple samedi prochain moo nekk tabaski dajeeg jour tuddam tam, te benn xar rek la am. Léegi muy def, day tudd wala day tabaski bàyyi tudd bi?
Man su ma koy tànnloo, dama koy tànnloo mu tabaski.
Tabaski.
Waaw.
D'accord.
Dama koy tànnloo mu tabaski.
Bàyyi tudd.
Bàyyi tudd bi, parce que tudd bi mën nañ ko dabaatal.
D'accord.
Am na possibilité mën ko dabaatal ci semaine bi ci ñëw wala semaine ba ca topp, wala xale bi bu màggee tabaskil boppam.
Macha Allah.
Tuddal boppam.
Ñu jël ko après ñu tontu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Xaadimal Qur'an, ana waa Mbour?
Ñu ngi ci jàmm.
Lii na ngeen def?
Yaa ustaazu.
Waaw.
Qiila annaka gayyarta ismaka, anta xaadimun li APR. Hada ma qaalu Li.
لا لا. لست آبيريا.
لا، هذه مشكلة كبيرة.
هذا ما قالوا.
لست آبيريا، إني AD ADسيا.
أه؟
ADسيا، ADS.
ماذا يعني ADS؟
Ah.
ماذا يعني ADS؟
Xisbu ànd defar Sénégal.
Ah, macha Allah, ma boobu moom am na solo moom. Boobu moom man ci laa bokk.
Waaw. Boobu mooy solution Sénégal.
قيل تختفي وراء هذا الاسم باس.
Wallaay ndeysaan.
APR yoru ko.
هذا ما قالوا أنك تختفي وراء هذا الاسم.
Lu mu tuddati Yewwi Askan yoru ko, ADS a ko yor.
Kon nag acca ay fadal.
Moo baax ci Sénégal de.
Bismillah. Wallaay ndeysaan.
Wallaay ndeysaan.
Yal na Yàlla yokk sutura.
Amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal alamin.
Waaw, Oustaz Mor, Oustaz Moustapha.
Jërëjëf.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal.
Jërëjëf, jazakallah xayr.
Di leen jaale, di leen masawu xew-xew bi xew.
Wallaay, wallaay, wallaay li.
Alhamdulillah.
Li ma ci bëgg kii rek mooy ñun ustaas yi ak élimaan yi. Ñun tam lan moo ci doon suñu taxawaay daal?
Waaw.
Ndax lan moo ci doon suñu taxawaay ci wàll gu nekk nag, taxaw ci digg bi nag wasatan. Pour kunu qawwaamina bil qisti shuhadaa lillahi. Ndax réew mi tey boo seetloo ba seetlu, politiciens yi moom fi mu ne dañ ko fooye. Seen kujje metti na ba tegatuñ ko ci dëgg. Ngeen baal ma tam, société civile man fi mu ne gëmuma leen. Affaire consommation yi nag tamit war na même ustaas yi tey def association boo xam ne pour affaire consommateur yi daal.
D'accord.
Maanaam alay sago daal fi mu ne réew mi am ñu def engagement rek, def sacrifice rek, jóg te Yàlla tax rek. Te masalan sowe réew mi.
C'est important.
Te Yàlla dong tax fi mu ne côté boo seet rek. Di nga fekk ne fi mu ne daal ñuy fooy nit ñi ñoo fi nekk côté bu nekk nag.
Ndeysaan.
Waaw, kon nag te mu dem nag ba nga xamante ne bi safaan day wallante. Ba ci ñun daara ji tey boo duggee suñu biir, di nga gis loo ñu xeebe. Man mii maa la ko ndax te ci ñun nag lay gën a bon, ndax li ma taquluuna maa laa tafaaluun.
Est-ce que
Ñun ñoo toog ci minbar yi di fa waaraate, di waaraate, di waaraate. Kon nag lépp lu ñu tere ñun, dañ ko war a Lu ñu digle tamit ñun ñoo ci war a Jiitu daal.
ñoo ko njëkk a bàyyi. ñoo ci war a jiitu. Dëgg la, dëgg la.
Amartuka al xayr lakin ma atamartu bihi.
Kon nag bu ko defee lan moo ci Waaw, ban taxawaay ñun la ñun élimaan yi ak ñun ñi lañ war a am ci accident bi am masalan Kaffrine? Ñi ngi massawu maire yeeg ñi fa nekk yëpp ak mbokk yëpp, yal nañ dugg aljanna, Yàlla may leen shahada.
Amiin yaa rabbal alamin.
Te yal na fi gëj tamit, di jaale président, di daale jaale mboole seen kilifa diine, di leen jaale yéen waa Futurs Médias. Waaw, yéen daanaka yéen lay gën a déglu, yéen la ma Yàlla booleel.
Macha Allah.
Waaw, bu ko defee tam ar rijaalu qawwaamuuna ala nisaa boobu laay ñaan oustaz firil ñu ko.
Incha Allah.
Ar rijaalu qawwaamuuna ala nisaa Ndax dafa am benn laaj boo xamante mi ngi indi nañ ko.
ala nisaa bima faddala Allah.
Mu di koo xam ne dafa yor ñaari soxna.
Waaw.
Soxna si am paas, am dëj, muy dem laaj jëkkër ji paas. Jëkkër ji bañ. Wujju ba laaj ko am xew. Wujju ba laaj ko mu may ko ba mu doyal. Léegi ndax loolu nag jëkkër ji séeréer la wala du séeréer daal? Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Comme oustaz li ca Mbuur, macha Allah.
Di nuyu bu baax suñu jigéen Ndey Ja baax, mi ngi ànd ak ñun ci daara ji.
Wallaay.
Nañu wax bu baax ci àjjuma yi ñuy foyee.
Wallaay ndeysaan.
Nañu wax bu baax ci àjjuma yi ñuy
Oustaz, ba tey ñu nuyu ñaari bokk, Munaas Ndiaye moom tam macha Allah, ak Moustapha Badiane moom tam ñu ngi ànd ak jotaay bi incha Allah taala. Macha Allah. Day mel tam am na bokk buy yëngatu, ñu jëm ko jël incha Allah taala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Babacar Diakhoumpa, ana waa Tëngéej?
Xaaj Moustapha Ndiaye, sabaax xayri.
Ñu ngi sabal xayri wa nuur.
Zurnaakum, ñu ngi leen ziar bu baax.
Wallaay ndeysaan, na zoruk incha Allah.
Di nuyu Oustaz Mor Thiam bu baax a baax a baax.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Di ñaan directeur Alaaji Seen Gueye nag mu njàngalem diine bi moom at bi dafa gàtt. Waaw, loolu moom dama koy wax ci antenne bi, ñu yaatal ko bu baax parce que njàngalem diine dafa war a yaatu.
Wallaay ndeysaan.
Ñu siy jëriñu dafa bari trop. Maa ngi lay ñaan Alaaji Seen Gueye daal bu ñu ko mënee yokk daal dina baax trop.
Incha Allah, incha Allah.
Di nuyu sama xarit Naba Zambay bu baax a baax a baax.
Wallaay ndeysaan.
Aaya bi laa bëggoon daal moo tam ñëw ma lan mooy sababu nusul aaya bi.
Ban aaya la?
Suratul Maida. Yaa ayyuha allazina amanu laa taxadu tayyibaatu maa xalallaahu lakum wala ta'tadu inna Allaha laa yuhibbul mu'tadin. Aaya boobu laa bëggoon daal moo tam ñëwal ma lan mooy sababu nusul aaya bi, mu leeral ma ko bu baax.
Waaw, léegi waxaatal ñu ndànk aaya bi rek ñu te kii ko am saas ma kër ga ko. Ah, d'accord.
Aaya 76.
D'accord.
76.
D'accord, c'est
Yaa ayyuha allazina amanu laa tuharrimu tayyibaati maa xalallaahu lakum.
Macha Allah.
Wala ta'tadu inna Allaha laa yuhibbul mu'tadin.
Yuhibbul mu'tadin, ndeysaan.
Voilà, mu ngi aaya boobu laa bëggoon rek am Mor Thiam ñëwal ma ci. Dina jot nuyoo waate ngee jëpp.
Incha Allahu taala.
Maa ngi nuyu Modou Gueye Kër Massar. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kooku mooy Babacar Diakhoumpa, macha Allah, Tëngéej, ñu ngi koy nuyu waa Tëngéej yëpp incha Allahu taala. Xaj Amiin yaa rabbal alamin.
Yal na Yàlla fay yiw, macha Allah. Gis nga, arrijaalu qawwaamuuna ala nisaa.
Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd.
Koo xamante ni bi yadda'i nasawiya nisawiya du ko d'accord.
Les féministes là. Ah bon? Quran la de. Téere Yàlla, wax Yàlla.
Seen déedéet, mais penc mi liñ ñu jàngal mooy égalité lañ ñuy gëmloo, góor moo jigéen ñoo tolloo, ñoo def lii.
Waaw, d'une part day am, mais d'autre part du am. Mënut a am.
Xam nga ci ibaada. Ci ibaada. Man yaamal mina saati min zakarin aw unsa wa huwa mu'min.
Wallaay ndeysaan.
Fala nuhyiyannahu hayaatan tayyiba. Ci ibaada.
Côté jaam Yàlla moom ñëpp ci am.
lu góor def, jigéen def lu toll noonu ci ibaada.
Dëgg la.
Ñoo ko Mais sunu borom nee na inna sa'yakum la shatta.
Macha Allah, macha Allah. Waaw, dëgg la de.
Inna sa'yakum la shatta.
Jëf yi uute na, cër yi tolloowut.
koo xamante ni Cër yi tolloowut.
Wallaay ndeysaan, dëgg la.
Waaw. Inni wadaatuha untha wallahu a'lam bima wadaat wa laysa dakaru
kal untha. Dëgg la de, wallaay ndeysaan. Xoolal leer, xoolal loolu rek. Allahu akbar.
Wa laysa dakaru Kal untha.
kal untha. Jigéen ak góor yemuñu.
Non, non, non.
Wallaay dëgg la de, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Léegi oustaz, arrijaalu qawwaamuuna ala nisaa. Gis nga lu amul ordre, penc mi bu amul ordre da anarchie am fi, day koy yàqu.
Dëgg la de.
Ci kanam tuuti dañuy dem juma. Incha Allah.
Incha Allahu taala.
Dañuy dem juma. Booy dem juma, loolu fa yóbbu sa tuyaaba bopp moo la fa yóbbu.
Dëgg la de, waaw.
Nga dem, ñu ne ay ci nañ defar sàpp yi, ñu defar sàpp yi. Ñu jël kenn teg ko ci sunu kanam mu jiite.
Wallaay ndeysaan.
Kooku yow doo kàbbar tànk newul allahu akbar.
Déedéet, moom rek ngay xool di ko déglu. Dëgg la de.
Doo ni asalaamualeykum tànk newul asalaamualeykum.
Déedéet.
Nizaam la.
Waaw, ak nos gu am solo la nag.
Noonu la Yàlla tërale àdduna, bëgg àdduna bi mu doxe noonu, mu am ku jiitu, am ku ci topp. Nangu nañ ko ci militaire. Ñu ne bataillon bi, seen commandant mooy diw. Mu ne leen réveil telle heure.
Ñëppay jóg.
Ñëppay jóg telle heure.
Dëgg la de.
Rassembler leen, ñu rassembler, jël leen armes yi, ñu jël armes yi, dañ leen daw, ñëpp daw. Maanaam loolu nangu nañu nizaam bi.
Foofu moom ordre rek Ordre rek moo fay dox.
Nangu nañ ko. Convoyeur bi di dem, ñu ne ko kii mooy chef de bord bi. Chauffeur bi di dawal, kii ne ko taxawal, mu taxaw, départal, mu départ. Maanaam loolu nizaam, adduna bi dafa am nizaam.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, dëgg la de.
Noonu la Yàlla jël kër tamit mu am nizaam.
Am ku nekk kilifa gi jiite ko. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Kooku nag la Yàlla wax ne bul noggatu.
D'accord, bul noggut.
Bi ma la joxee kàddu gi, waxuma la nga noggatu.
Déedéet, allahu akbar.
Inna Allaha kaana aleykum
raqiba. Wallaay, lépp nañ koy gis, di ko dégg.
ak Aliyan kabira.
Wallaay ndeysaan.
Maanaam loo def rek, am na ko lu ko ëppale te mi ngi taxaw di la superviser.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax Yàlla jël góor ne ko yow laa jiital ci lii. Léegi nag am na ku dul nangu góor nekk kilifaam ci biir kër gi. Mais bu demee ci armée bi dana nangu ñu nekk kilifaam foofu. Bu demee ci biir bi dana nangu ñu nekk kilifaam foofu.
Dëgg la de.
Bu dee mooy dawal oto bi, dana nangu chef de bord bi.
Waaw, dëgg la de.
Maanaam loolu nizaam la bu Yàlla tegal. Moo tax Yàlla wax ne ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa.
Nisaa yi.
Kër gi, góor gi laa jiital. Góor gi tamit na wane ni liñ koy doyee mat na ko.
Waaw, yanu dépense moom tam ñu ngi ko yanu.
Maa
Maa anfaqtum min amwaalihim. Wallaay ndeysaan.
Léegi nag sama aawa ñaan na ma, mayuma ko. Sama beneen wujj ñaan na ma, may naa ko.
Jàng.
Bu fekkente ni bii luy dellu ci penc ci kër gi la, waruma defee noonu.
Dëgg la.
Mais bu fekkee coobarewu la nii rek, amul ci benn bàkkaar.
D'accord.
May ma ma dem Ndar.
Waaw.
Aw ma.
Am, waaw.
Dañ koy jàppal ngant moom.
Waaw, gëm li mu wax.
Aw ma. Dañ koy jàppal ngant.
Gëm li mu wax.
May ma ma dem Ndar am, duñ ko jàppal ngant parce que bi amuloon fële am
Fii am na fi, d'accord, ah, macha Allah. Waaw, loolu tam sew sew la nag, macha Allah, macha Allah.
Donc moo tax bu dee luy dellu ci kër gi nag, ci wàllu adala, dundu, tëdd, yore co koddaay, faj yooyu.
Égalité, ñëpp war tolloo, macha Allah. Ba ci doom yi sax dañu war tam, macha Allah, macha Allah.
Moo tax yenn saa yi nga juger nit, fekk ne joxuloo ko, may ko temps mu layal la. La foog nga am ay bayina yu jóge ci moom, yoo xamante ni dana leeral lu tax deful lii wala lu tax mu def lii.
Xanaa moo tax usul di wax ne al xukmu far'un an tasawurihi.
Aywa.
Macha Allah, allahu akbar.
Ngay gëstu, xool lu tax lii.
Lu tax lii am, macha Allah, jazakallahu xayran. Ba tey def naa mu muudu kii moo ci dem.
Mais nag ñëpp dañ ci war a nangu. Dañu war a nangu ni Yàlla ñii la jiital. Dañ ko war a nangu. Même bu fekkee yaa ko tane ci wàllu wërsëg, wërsëg bokkul ak kilif responsabilité.
Waaw, jigéen dañ ko war a nangu.
Am na ñoo xamante ne bi tey ji suñu président bi mën nañ ko jàngal 100 at du leen dab.
Waaw, bari na ci réew mi, dëgg la de, te mooy seen kilifa.
Am na ñoo xamante ni bii ñoo ko ëppale koom-koom.
Waaw, ba tey dëgg la.
Am na ñoo xamante ni buñ doon seet ci juddu mën na am duñu moroomam.
Ñu ko mag ci at, dëgg la, wallaay ndeysaan.
Mais Yàlla moom la tànn jiital ko.
Mooy njiit li, allahu akbar.
Dañ koy nangu.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Loolu moo tax même boo ëppee waa ji alal.
Waaw, mais nag oustaz moo jigéen ñi nag moom.
Seydi Hadji Malick dafa am benn fu mu wax ci wàllu tariqa, mu ni: Wa atti an wa atti an wa axdimil muxaddama Walaw takuna saaxib minu alama.
Doon yàgg ab xam-xam.
Mais moom lañ jiital.
Waaw, dëgg la, mooy kii, waaw, dëgg la de. Moo tax ordre am su ne pëccoxoo day am, te pëccoxoo baaxul. Wallaay ndeysaan, macha Allah. Mais nag suñu bokk jigéen tam, ku ci am nag alal moom, ñaar ku ci doon ay pat ay borom alal dëgg-dëgg tam, yilif na yëmbut de, xam nga tax.
C'est-à-dire du pour maanaam.
Loolu daal doy na wax.
Moo tax mag ñi dañ daan wax ne.
Ak njàng mu xóotam ñu ko ci am tam yilif du yomb.
Mag ñi dañ daan wax ne tey ma yilif la du mbir mi. Tey nga yilif ma mooy mbir mi.
Waaw, dëgg la.
Tey ma yilif la du mbir mi.
Ah, d'accord.
Parce que da ngay nangu dogalu Yàlla. Tey jii nii kër gii ñu nekk nii fi di fa waxee nii. Dafa am ku Yàlla dogal ñu teg ko ci loxoom. Am na ku dugg léegi di wax naan dama wax.
Waaw, Alaaji Asan la wax.
Alaaji Asan na def nangam.
Parce que mooy kilifa gi.
Lu tax waxul Moustapha Ndiaye?
Déedéet, moo yilif kër gi.
Loolu mooy moom nangu na ko. Moom nangu na ni am na ku Yàlla jiital, nangu na cër ba.
Man mi nag naa ko yow tam nangu ko, macha Allah de.
Loolu Nizaam boobu nag war am ci Penc su ko defee mu mën a dox.
c'est important. moo doxal àddina. Wallaay ndeysaan, macha Allah. Macha Allah, jazakallah xeyr oustaz, am na trop trop. Xam naa bi ñu mujjee mooy sababu nuzul bi mbokk mi laaj léegi, mooy Babacar Joxumpa ca Tëngéej. Lan mooy sababu nuzul aay boobu mu wax léegi?
Xam naa ni mënuma wax exactement fi ma toog nii ne nangam mooy sababu nuzul bi.
Kon xëy na rek ñu jàpp ko idée, incha Allah.
Waaw, waaye mën naa ko jox.
Maanaam.
Xulaasatu.
Aci bismillah, ba tey baax na.
Penc mi dañu am habitude. Penc mooma dañu amoon habitude di daganal lu leen Yàlla dagan loowul ak di araamal Lu Yàlla daganal.
lu Yàlla daganal. D'accord.
Sunu borom ne boobu façon baaxul.
Dëgg la.
Dee leen xaar ba ma àddu ci mbir. La ma ca àddoo ngeen jëfandikoo noonu.
Allahu akbar.
Laa tuxarrimu tayibaati ma ahalla Allahu lakum wala ta'tadu.
Bu leen jalgati. Lan mooy jalgati?
Mooy romb fi ñu la rëddal.
Waaw, lu tam baaxut.
Jalgati mooy day indi accident.
Si, dëgg la de.
Jalgati tam mooy indi accident.
Wallaay ndeysaan.
Ñu ne lay yemal ci vitesse bi, bul double virage, nga double virage.
Maa ngi dégg gars yi di proposer plombage, xam nga, pour vitesse yi xam na. Waaw, dëgg la.
Dañu nekk Saoudia, laajal El Hadj Mamadou Faye, maa ngi koy nuyu de passage, El Hadj Mamadou Faye. Chauffeur bi di daw ay 60 yooyu. Ma ni ko
Yokkal.
Yokkal. Mu daal ni xolal, mu joxe ma yaxtifuuna jay bi.
Wallaay ndeysaan, loolu mooy attazirul maali.
Léegi nag taazir
maali lu am solo la nag. Waaw, gars yi moom.
Moom Ma ni ko bi kam yaaxuzuuna min jaybik, bi kam yaaxuzuuna min jaybik, mu ne 500 rial.
poos moom gars yi. Laa ilaha illa, loolu xaw naa dëgër de.
Macha Allah. Infraction bu ko defee day fay 500 rial.
Waaw, ñun duñ ko jéem a créer Sénégal fi am mënta nekk fii.
De dégg naa góor xumma, Yàlla na ko Yàlla fay yiw. Mu joxe benn mbir bu am solo boo xamante ne bu ñu ko defoon, kees gi dina am xaalis, tooñ yi dina wàññeeku te kenn du tardé. Nee na nit ñi, buñ la jàppee nga def infraction, benn application bu ñuy créer wala lu mel noonu ne la fayal. Nga yónnee xaalis bi mu dem directement ci kees gi.
Trésor, ah, loolu c'est important.
Affaire bi ñëw, mu jox la sa permis nga dem, kenn du la tardé.
Ah, baax na, kooku am na solo. Day mel sa waaj moom def signe de, monsieur Ba moom bu ñëwee rek solom kabam jàpp njaam fas kanam.
Danañ dellusiwaat ci aayam bi
incha Allah taala. Xam naa ko jox mbokki dig daje incha Allah taala àjjuma ji ñu jëm incha Allah taala ak na ci kanam tafsir Quran 15 heures incha Allah. Mbokk jërë ngeen jëf.
RFM,
Radio Futurs Médias,
94 FM,
Dakar.
Publicité sur RFM.
Waaw, ndax xamoon ngeen ni visa immigrant Canada yi ubbi na? Nga ne ma? Maa la ko wax. Kon képp koo xam ne bëgg nga dem fële ca Canada ngir liggéey ak koo mën a doon wala jàng, bul ko waaj balaa moo jeex, ndax du yàgg dara. Kon nag gaaw leen a gaaw bindu si ngir ñu taxawu leen ba ngeen dem foofu ca Canada ci anam ak ay këyit yu leer naññ. Ma tegal la si ne la fu waay mën a nekk si àdduna bi, boo jokkoo ak ñun ñu bind la. Bindu bi nag mën nga ko def fii ci Médina, rue 6, dend ak fi ñuy jaayee ndawal. Kon gaaw leen gaaw bindu si balaa muy jeex. Pour tous ceux qui veulent immigrer au Canada pour le travail ou les études, voici l'occasion rêvée. Venez vite vous inscrire pour pouvoir aller au Canada. Nous sommes à la rue 6 Médina, non loin des bouchers, ou appelez-nous au 77 027 22 22 ou le 76 341 40 40.
Raktak bu bees agsi na tey ak sa promo Raktak bu bees bi. Rechargel sa bopp et reçoit 800% de bonus. Déggoo ma de, reçoit 800% de bonus soo rechargé sa crédit à partir de 1500 francs et 400% soo rechargé moins de 1500 ak sa kalpe Orange Money au dièse 144 dièse wala say appli Orange Money ou Orange et Moi. Mën nga am aussi 600% par Sedo soo rechargé à partir de 1500 et.